Sëriñ bi, mbokki taalibi yi taxawal bis bi, bi ñu ko taxawalee doore nañu ko ci njàngum alxuraan. Bi kaamil bi matee toftal nañ ci njàngum xasaayit. Mu mel ni dañuy jublu ci pàcc bi nga xamante ni mooy fàttaliku sëriñ bi, muy sëriñ Saaliw, te ñu miin ci bu baax a baax sëñ Abdoulahi Diop Bichri. Mel na ni ci tomb boobu ci lañu jublu, te mu fas yéene waxtaane tomb bu ama am solo, muy sëriñ Saaliw Mbàkke ak taalibe, Seex Saalihu Mbàkke wal iraada wala namuzajiyan fil iraada. Sëriñ bi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu tànnee thème boobu, bis bi dañu ko dara jaaleel ku ama am solo ci dëkk bi, waaye ku ama am solo ci tund wi, waaye sax ku am solo ci gox bi ak diine ji yépp ak taalibe gi, muy sëriñ Alxaaji Paate Caam. Wax nañu tamit ni jiitu gi mu jiitu rek taxul ñu dara jaale ko bis bi, waaye dañoo gis ni ki ñuy fàttali ko muy sëriñ Saaliw, ñu ni jikkoy Alxaaji Paate yooyu nga xam ni am na ci yoo xamante ni fees naa fees a fees ba.
Mooy Sëriñ Saaliw ak taalibe.
Nga xam ni melo woowu ñépp xam na ko ci moom, bokk na ci li tax ñu darajaale ko bis bi muy alquranul karim. Te alquran ko xam Sëriñ Saaliw xam ni bokkoon na ci li muy defaree. Kon day mel ni ndona li da koo jëlee ci Seyxul Xadiim, ndax Seyxul Xadiim léppam alquran la woon. Demoon na ba far wax ni alquran mooy ab dundam, alquran lay dunde. Mu ni moom sëriñ bu mag bi bu jàngee ci alquran ab robox, wala mu jàng sumun wala nisif, wala mu def benn waqaf ci alquran, nee na day suur dal di mandi. Iza qara'tu rubu'an aw sumunan aw nisfan aw rubu'an ruwitu musbi'an. Waaye moom sëriñ bu mag bet waxoon ni moom alquran moomu moo doonoon ay toolam, bustaani kitaabullah. Waaye bu mu doonee ay toolam it, mu wax ni jiw wam ciy ji sax alquran la, buzuuri kitaabullahi. Waaye jiw wa bu demee ba récolté jiw wa, compte bancaire yi nga xam ne moom lay dencee, nee na compte bancaire yooyu sax alquran la. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab, laa jam ko fiddatin wala jam ko zahab. Moom sëñ bi wax ni sax moom alquran fu mën a jëm moom la far di àndal, mooy ay toolam, moom la àndal, moo nekk ci ay këram, lu muy tàmbali moom la koy tàmbalee, mooy aw jiwam sax. Ba tax na lépp loo gis ci murit gi wala sëñ bi yeesal ko ci islaam, loolu jiw woowu mu jiwoon muy alquran, jiw woowu moo dekki ba doon garab gu yaatu. Buzuuri kitaabullahi wa sunnati allati biha ahtami amma naxaahu bazuru. Melo woowu nag Sëriñ Saalu doon ci yare ci alquran, nee na te Alxaaji Paate ku ko xam ci dëkk bi, xam ko ci fudul dëkk bi, xam nga ne laa yufaaruxul kitaab, du tàqali ko ak alquran benn yoon. Loolu tax nañu ni bis bii dañu ko koy darajaal. Ñu ngi ñaan mboolem luñ fi jàng ci alquran, bu ci Sëriñ Saliou séddoo bu baax, moom it mu am ci cër bu kawe kawe. Ñaareel bi tamit ci li tax ñu ni tudd nañu ko bis bi, mooy firi mi Sëriñ Cheikh Abdou Lahad firi woon ni ajran kabiran wa sawaban wa jaza. Firi moomu tax na ñu ne loola tax na li tax loolu bokk na ci li tax ñu tudd sëriñ, ñu darajaali sëriñ bi Alxaaji Paate. Cheikh Abdou Lahad daa wax ni jaamu yàlla ak topp yàlla ak liggéeyal yàlla nuroo nañu de, waaye bokkunu. Dal di wax ni jaamu yàlla mooy man jaa bil xasanati fa lahu asru amsaaliha, yàlla digal la nga def, loolu la ci sun borom di fayee fukk lay tàmbalee wala bu ko fulee fu mu ko fulee fu mu ko soobee. Mu dal di wax nag topp yàlla nag mooy nawaafil yii ñuy def Loolu bu ko sun borom di fay, da koy fay ci masal la siina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamasali xabba. Nee na 700 lay tàmbalee, ndax mooy naafile yi jëm kaw ba fu ko soob. Waaye nag mu ne liggéeyal Yàlla mooy liggéeyal Yàlla mooy liggéeyal Yàlla, jëf ci jaami Yàlla yi. Seetlaat nag nee na jëf ci jaami Yàlla yi, suñu borom bu koy fay amalu ko ak natt. Innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaab, neen loolu lay tollool. Kon jëf jooju mu doon jëf yëpp, yal na ko suñu borom fay lu kawe njortam. Loolu moo tax mbokk taali
Jaas yonen ba dem naam, dem de bu doon jaas Madina am saal, waaye dem du jaas yonen ba dem naam. Noohin ma dundoon junni bu tooloon Adama sencoon àdduna dem naam. Noohin ma dundoon junni bu tooloon Adama sencoon àdduna dem naam. Yeneen ya dikkoon fii lañu romboon, ñoom nañu tolloon, ñoom ñépp dem naam. Ka julli woon géej Cheikh Bamba lay laaj, borom da ko laaj mu wuy ji dem naam. Ka julli woon géej Cheikh Bamba lay laaj, borom da ko laaj mu wuy ji dem naam. Kuy jooru joorul, kuy daanu daanul, kuy jooyit xaacul, waay Sëriñ Saliw dem naam. Adduna bee weet, àdduna bee weet, àdduna bee weet, ku yóbbu konti te bañ a tee faat far waxtu wey naam. Yow Yàlla la muy waaj yàgg na ko waaj, na ñépp jóg waaj ragal ko jot naam. Seex Saaliwu dem moo gaañ ñi fun jëm, ndegam dañuy dem foogu ko war naam. Moom de jikkoom sax mënee su ko wax, Mbàkke danoo nax waay romb nu wey naa. Fa góor ña daa jaar romb na faak taar, xuus na ci seen biir ba jàll dem naam. Xam-xam ba lay jooy, am mbaax ga lay jooy, am tab ga lay jooy, Sëriñ Saliw dem naam. Xam-xam ba lay jooy, am mbaax ga lay jooy, am tab ga lay jooy, Sëriñ Saliw.
Kenn na tableeti kon ci jooju yëf itam jërëjëf. Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu ta'ala anhu du kenn ku ñu deeti laajteeti. Kon bari na koo xam ne kii boo waxee ne maay soppe sëñ Saliou, te koo xam ne kii sax daanaka tuuti kon ma ne jamono teew leen ci kaw suuf mbaa ñu ci néew. Bu ko defee nag kon tuddi ngeen ko, fàttaliku ko ku mat a fàttaliku, ndax nit moom buñ koy fàttaliku rek daa am lu tax ñu di ko fàttaliku. Sëñ Abdoulahi Diop Bichri noo ngi lay nuyu di la siyaar, di la baal àq, di la baal àq ci coono yi nag, ndax wax dëgg Yàlla fii de doo fi gan, moo tax loolu ñuy wax présentation ak yooyu daanaka duutu ko mat, ndax Yàlla dogal na rek ñëpp la xam.
Fii ñëpp la xam feneen. Rax ca doole itam, xam nañ ni ko xat nga, ko xata xat xat nga, boo ko waxee boo ko waxul la nga ca mën a wax ak la nga ca mënta wax. Yàlla daa dogal bii man damaa wërsëgale ma doon jàpp Touba TV yam ci waxtaanam moom mii ak Ahmadou Amin maam Diop, Amidou Diop ak sëñ Abdou Lahad Mbay ma ca njàng mu neex ma ca Minanul Baaxil Xadiim. Moo tax guddee na ma tëdd lool, waaye li tax ngeen xam ne ko fonk kër mbir la. Bi ñu ko joxee bay war a nuyoo rek tàmbaleegul waxtaan, mu ñu di ko wax ni ko xam nañ sax xatoog xat-xati jamono. Ca laa waxee ne waaw, ndax barki dem maa nga fee, barki dem maa nga fee, tey suba maa nga jëm kër mbir ndaw. Loolu la wax. Kon nga xamante ni kon bàyyi woon na ko xel, ku ko doon seetaan ba di ko déglu xam nga ne kon xamoon na ne lii bu ko Yàlla jógee incha allah dana fi teew ni mu fi naan teewe. Bala la jàllee itam ba demee ba waxtaan wa yegg ñu tàggatoo, delluwaat na yeesalaat loolu ni gis wa insha allah suba maa nga jëm kër ndaw. Kon loolu cër bu mag la, sàmmante kàddoom la ak sàmm kóllëre gi nga xam ne def na kook waa Kër Mbir Ndaw ñëpp nag. Ndax dinaa faral di wax ni fii saa bañ fa wootee rek ñëpp njabootu ñëpp fi teew. Sëñ bi itam wax naa ci waxtaan daw yaram nekk ba ñu tegee ay xawma li ngeen di wax ay photo ak vidéo di wax ci moom, ku ne xam ne boo déggee waxtaan moom te seet ko da nga naa kii de waxtaanu tàggatoo gën a jëkk ci boroom la gën a niru ak bàyyeeg njaboot gi lu ñu ko mën di fàttalikoo. Ndax saa bu waxee ba ni sama bokk jullit yi rawatina murit yi dina ne teg ba nga xam ne am na lu am, mu delluwaat wax jéggalul boppam, jéggalu bokk jullit yi. Waaw, ba mbir muy mbir mi doy doya doya doy waar. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ki nga xamante moom te ngeen wax ni moom lañ tuddee itam bés bi, Cheikh Laat wax na ci sax, mën naa cee bañ a sore, waaye xanaa xam ni rek wax nañu dëgg, yeyoo na ko. Ndax li ma waxoon rek léegi rek, ku fi jóge ñu di la tudde bis wala ñu di la tudde leneen rek, da nga aman foo féete ñi la ko tudde, rawatina nag féete leen ci lislaam, féete leen ci wàllu taalibe, féete leen ci wàllu ndimbal, féete leen ci wàllu jikko yu baax yu ñu xam ci yow. Ñi nga xamante ni sax àdduna rek la ñu xaw a séddoo sax, da ngay gis dem nañ ba seen xalaat yee leen xam ne mbay ci say wóom. Moo tax léegi nga ñu tudde woon ay nit ñoo xam ne ñu nga dëkk ci bitim réew, ca France ak Amérique ak Angleterre, ñu daal di fab tur yi ñu leen tuddeen soppi ko ak i mbedd tuddi ko ñu dëkk ci réew mi. Ndégg ñu naan lycée Lamine Gueye, lycée Blaise Diagne, lycée Limamou Laye, lycée Amary Ndack, lycée am El Hadji Malick Sy bi nu gën a jégg, lycée Cheikh Amadou Bamba. Boo demee ca awende yeeg ri yee nga dégg leen tudd ba yiñ ci mujj soppali tudde ko bu yàggul yeneen i tur. Loolu lépp tudde gi ñu leen koy tuddee nekkul ni moom xëy na sax am na amal na leen maanaa lool lool, waaye nag ñi ma amal maanaa mooy ñi fi des xam ne ñii fi nekkoon, donte ñi nga xamante ni àdduna lañ doon liggéeyal, liggéeyal nañu waa àdduna, waaye nga xam dañ doon liggéeyal ngir Yàlla, am nañu ñu ñu liggéeyal ñoo xamante ni nii maanaam waruñu leen a fàtte, ndax kon day mel ni seen liggéey ba yàgg ba yàgg ba ku leen fekkewul da ngay dem ba yàgg day dootoo ko xam. Ndax bi ñu demee fekk benn bunt, moo xam lycée la, moo xam collège la, moo xam lu mu ci mën di doon, bind ci turu nit ku baax, day wane ni kooku kat képp ku fi romb lu mu yàgg-yàgg di nga xam ni kii kat li tax ñu tudde ko ko am na loo taxoon. Buñ la nettalee ay jaloorem ak i jaar-jaaram nga xam it kon lii tax nga ñu tudde ko ko. Fii ci kër ngi ndaw daara si Mouhamadul Mourtada ji mu fi samp ak yeneen daara ji fi nekk, dana toog fii ba yàgg Sëriñ Fallu Busa daal oto fekk fii ci daara kaamil toog, mu ne sëñ Saalihu Moom Cheikh Mourtala almudirul am moo ko yónnee wax ni maanaam daara yi ci réew yi mi yëpp bu ci nekk fa am kilifa guñ ko tuddee. Mu ne nag daara kër Mbir Ndaw ji nag ñu ngi ko tuddee Cheikh Bara Khary Fall Gaye. Ba ma joxee bataaxel ba, ma ne ko man de bataaxel bi xam naa ne jàng naa ko, waaye lu may tëree yëkkati la. Man maa ndax lan? Ma ne ko ah yow ndax mos ngaa xam ne sëñ Bara Khary moo jur sama waajur? Mun ma déedéet, xam naa ne ci ngayeel gi nga bokk tam mooy xamat. Waaye nag bi mu koy defit day loola taxul de, da koo xam mu bokk ci magi Sëriñ Tuubaa moo xam ne yelloo na ko, te fu ñu ko yóbbu dañ ko fay def ngir ña koy dégg di roy ci moom, xam ne am na jikko yu ko war a roye, muy dattum njàng mi wala muy couleur bi. Mun ma waaye nag kon ginnaaw noonu la bàyyil man kon ma jotalal leen ko. Mu daal di may jox, mu jaay koy fab lettre bataaxal ba jàng ko ba ñëpp dégg ko ci aw làmmiñam, ba door a jox bataaxal ba Alaaji Paate Caam. Alaaji Paate Caam itam lii ngeen ci wax rek moom laa ciy wax. Jaam ko tamit Yàlla la woon, liggéeykat la woon, ku tabe la woon, ku àttanu njaboot la woon. Xam naa boo koy seet dañu mel ni am na sax su ma ko sañee wax Seex Saliou Mbàkke ku ko tudd di nga tudd liggéey, Alaaji Paate ku ko tudd di nga tudd liggéey. Dendalu ma la nag, waaye damay misaal. Seex Saliou Mbàkke ku ko tudd di nga tudd jaamu Yàlla, Alaaji Paate ku ko xam-xam ne jaamu kat wa Yàlla la woon. Seex Saliou Mbàkke ku ko tudd di nga tudd xam-xam, di nga tudd jàng. Alaaji Paate day jàng na ba yor daara di jàngale, di bindal ay dongo ñuy jàng, di leen jàngal alquran. Ci ñu am na ci ñoo xam ne ba tey ñu ngi nii di ma dégg, ñu ngi fi. Kon jaam ko to Yàlla woon, liggéeykat la woon, bëgg na xam-xam itam. Ni ko Cheikh la waxe itam nag, lu ñu mës a woote lu jëm ci Yàlla itam du ma ne moo cay man, waaye du ca fekk. Dana na ko Yàlla fayal. Kon buñ ko bu fi jógee ñu tudde ko bis, def ngeen lu rafet, defal ngeen ko ñëpp ak njabootam. Sama ne njabootam nag mooy mboolem ko askan mooy ci mbir mbaa Alaaji Moodu Caam ci ak njabootam nga. Kon bu ngeen ko defee ñëpp, ñun ñëpp ngeen ko bokk defal. Yàlla na saa borom def ngeen yàgg ko woote. Bu ko defee ñoo xam ni nit bu fi nekkee amal nit ñi njariñ, bu fi jógee duñu fàtte loola. Te itam jëf na ko, waxe na ko, fonkoon na kilifa, fonkoon na fa mu féete, fonkoon na doomu aadama yi, fonk jaboot gi. Ndax bañ na ko ba wormaal kilifaam ak jox ko cër tax na bëggul mën a feeñ ci lu ko jege sax, mel ni tax na ku toll ni sa taaw am 50 at nga yaakaar danga fiy jóge moo wutalam, Yàlla def ca la ko neex mu génn àdduna te 94, 2014 dafa waaye wala 2015 bañ ko yóbboo Tuubaa ba ak weer wa delsi ba ñu ne ndax ah bis fàttali ko bisam, dafa wax ne man day man mii baayam de ma fi jógee ma kenn wutal bis, man bisub sama baay mooy sama bis, bisub sama baay mooy sama bis, du ma wut bés ci wetam. Tey it loolu buñ ko defee kon dina jëkk ba yàgg, bis yi dina bari lool ba deesatu ko àttan. Tey kooku cëral kilifa la, ñàkk wane sa bopp la. Waaye ba daal di wax ni ngayeen gii may nu yaakaar sama baay yaakaar ko itam kat la ko dal ci sëñ Baara ba ci sëñ Cheikh mu mag ak mu ndaw ba ci sëñ Moustapha mii fi nekk, seen la ko dal ci sëñ Baara ba ci seeni way jur yu jigéen ak yu góor ak yu jigéen, 20 fan ci koor lañ leen wutal benn bis ñoom dong, moom la ñu boole ñëpp, te man ñooy samay royukaay. Kon loolu itam mel na ne wane nag ni ab taalibe la bu ab taalibeem kenn nattabliwul. Waaw, ndax képp koo xam ne kii da nga koy roy ba di ko roy ca la muy def ci biir këram ak njabootam, te mooy la war. Waaw, ah bu dee itam bi Tuuba li abdin muridin saadiqin lahu moom bi xidmatin aw bi hubbin aw diyaat, bu dee xubb gi moom dee sa ñëwal ni kenn maa la ko gën a bëgg, ndax koo ne maa la ko gën a bëgg mun la lu tax, waaye nag mën naa jëf lu tax mbaa ma melokaan boo xam ne dëgg-dëgg ni nga xam ne gënoo koo bëgg wala gën a bëgg. Waaye nag bu dee xidmatu gi itam de liggéey na ca ba tàyyi, liggéey na ca ba tàyyi ci tool bi ak ngaye.
Ndax tool Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne ñu ngi ko sosan 1959 ci Sëñ Fall, booba bañ koy sos ca gone la bokk. Lu tax ñu tudde ko Tuubaa Bayti mooy dëkk bañ ko jëkk a defe fa bayee daa tuddoon Bayti, jëwriñ ja dëkkan foofa. Ba tey muy fanweeri dëkk ak ñaar, tàmbale ko ca sànn ca toor jënde ba kera ngay dem egg ca tay baya. Waaye Yàlla dogalee kilifteef googu di law ba ñëw ci moom, mu jiite ko lu mat 10 at ak lu topp. Kon xam nañu itam liggéey nañ sëñ bi, te fekk na sëñ daana ànd ak mag ñi dem Touba Bogo, Touba Bogo di ak Ndindi di fa fekk sëñ Touba, ñu di ko jébbal ab liggéey. Moom it nag kon ci sëñ Saliou la Yàlla dogale nag mu yor nag liggéey bi nag. Ah, sëñ Saliou la ko jëkk a jébbal ay ati at ba mu ràññi ko, di ko jébbal, jox ko bataaxal mu tontu la muy tontu ñëpp. Waaw, bu dee it addiya itam nag yaakaar naa ne du ma ne moo ci man, waaye koy lim ca ña ca man boole ko ca. Kon nag loolu rek doy na, lu dul doy nag du doy. Waaw, nitu jàmm la woon, nit ko amoon yëg-yëg ci doomu aadama lan, waaw, man diine la woon, ku bëggoon njabootam lan ak i bokkam, waaye itam ku nangoon a sonn la. Kon bisam bu ñu dee wax Sëriñ Saliou daal di koy lëkkale tudde ko ko, def nañu loo xam ne lii lu baax la. Kon nag ci gàttal foofu rek nañ ci daal di koy tënk rek, te xam ni Yàlla nañ ko yàgg taxaw ne yàgg ko fekke. Donte kon kuy woote ginnaaw woote mënta ñàkk, donte kon kuy woote ngeen woote lu mel ni lii ngeen woote, ñim fi bàyyi ci ak njabootam gépp nag ak ñi ma bokkal, Yàlla nañ ko sutu fan te tese barkeem te jaar ci ay tànkam ba mënta ñàkk. Ñun ñëpp lu ma yàgg-yàgg ku fi nekk rek boo fi jegee rek ñoom waxal la loo xam ne ku ko dégg xam ni lii lu dëgg la. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Ablaye, ñoo ngi lay balaa ci coono yi di la wax ni la tabaarakallaahu nan ko daan yaakaar rek, incha Allah dana na mel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Om bu yalwaan daa nari caaxaan, daaraam ya ñoo daan seen ñam ya neex naan ci tooli xel koom gaaña dañoo luum, waaye bu leen juum ba ñibbi ñaaw naam. Saaliwu xel koom, Seex Mbàkke xel koom, donga bu leen luum.